Yéen jaloori feeñ na fii ci Njóobeen, te Seex Omar fas yéene feeñal li fi doon.
Yéene ji mu am ci liggéeyal ko waajuram wu tedd wi, am ko ci liggéeyal ko lislaam, mu amee ko lu kawe njortam, moo rakkam ju baax ji ak muy Cheikh Sidi Muxtaar. Ni nu amee woon ndigal tënk ci jotaay bi ci juróomi tomb rek lan waxoon. Li ci njëkk mooy jox Baye Saliou Gueye.
إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. صدق الله العظيم.
Masha Allah. Yàlla la sunu Borom tabaraka wa taala sàmm te dëgëral la te yokk sa muur ci Alquran. Bu ko defee ñu dollee teewlu jox Sëriñ Cheikh Abdou Diop imam mu xamal ñu ñi jot a teew ci bis bi, ànd ak sëriñ bi ci bis bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحكيم العزيز الرحيم الجواد الكريم الذي فطر السماوات والأرض بقدرته ودبر الأمور بحكمته. والصلاة والسلام على من أرسل كافة لجميع الخلق، سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله، وعلى آله وسائر من قضاه إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والإسلام والإحسان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di tàmbalee sunu nuyoo ci kilifa jataay bi di Sëriñ Cheikh Mbacke Diop ibnu Sëriñ Omar Diop ak rakkam di baax ji mu dendal muy Sëriñ Makhtar. Ñu ngi doon liggéeyloo nag, ñu war leen a gaaral lenn ci liggéey bi, muy seen i bokk-bokk ak bokk yi nga xam ne ñoo bokkoon ak Sëriñ Omar ci benn penc ci Sëriñ Tuubaa. Teewaay bu rafet bi teew ci bés bu màgg bi, am jot a ñëw, am jot a yónnee. Loolee nag lañ leen bëgg a fàttali, biiral leen ko. Waaye laata loolu, gis ngeen ndongo doon jàng Alquran ci biir aaya yi doon. Xam ngeen ne bu dee ci réew mi, Sëriñ Xaadim Diop moom Sëriñ Saliou Diop moom Sëriñ Omar mooy fa ne, moo fa nekk. Liggéey bi nga xam ne moo doon liggéey Sëriñ Omar, liggéey bépp egsi na, moom moo leen daayira yi ko seqal. Su dee bitim réew mi, ku ne xam ne ne Sëñ Cheikh Diop moo fi nekk. Mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal te aju ci kër Sëriñ Omar, mbooleem liggéey yi ngeen doon liggéey yëpp jaaral ci mu war a jaar, direct président bi, direct sëriñ bi. Kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant di leen gërëm, seen lépp teew na. Bu ngeen gisee nag tënk ko noonu, mooy dañoo bëgg a xam ne nag lépp ci biir kër gi la. Kon jël ñu ni daayira sàngam, daayira sàngam, daayira sàngam. Moo waral ren jii ñu am ndigalal tënk noonu ne mbooleem daayira yi nekk biir réew, bitim réew, ci aju ci kër Sëriñ Omar, bitim réew ci xaar yi fa nekk, biir réew mi ci Cheikh Diop fi nekk, liggéey yëpp ak sëriñ bi. Mi ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Waa kër Sëriñ Mor Thioune ñëw nañ si ñëwee bu rafet. Waa kër Baye Abdoulaye Bousso yebal nañ fi imam ak délégation bu am solo yoo xam ne léegi lañ fi jógee. Safinatul Amaan bi nga xam ne ñoo sécurité Touba, xam ngeen ne ñoom egsi nañ fi, ñoom it egsi bu rafet.
Waa kër Sëriñ Mohamed, Sëriñ Mohamed Lamine Gaye, ñoom it ñëw nañ fi ñëwee bu rafet, indi fi délégation bu am solo. Monsieur le maire, ku ne xam ne mi ngi ci jotaay bi, muy Serigne Mbacke Abdou Mbacke Ndaw, mi ngi nii toog. Moom it Serigne bi dana la jottali ay kàddu, ndax ñun ren jii ci màggal gi ñu ngi leen defoon président communication bi nga xam ne ñoo seetu màggal gi, wàllu télévision yi ak rajo yi, ak dem ci préfet beeg maire bi. Wax dëgg Yàlla, ban demee ci moom, lan ko santoon ak lan ko diisoon lépp def na ko, lépp def na ko. La ko waxoon danaa indi oto bi daal bi ñëw na, la ko waxoon ne dana sëkk dëkk bi ñëw na, lamp yi noonu, oto mbalit yi noonu. Kon monsieur le maire, ñun ñi ñëppaloon ci yow te ki ñëwoon ci yow, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm. Loolu dañ koy leeral rek, waaye ci yoon kàddu sëriñ bi dana ko mottali. Monsieur le préfet woo na ma ci ngoon, muy ancien préfet Moussa Thiam, ne ma damaa nekk conseil, damaa nekk Mbour, waaye bu ma sañoon bis bi danaa ko teewee, ndax bis bi sama bisa, waaye xam-xam yi ak nekk gi ma nekk conseil, nekk Mbour moo tax mënumaa ñëw, waaye maa ngi lay xamal ne maanaam bu ma sañoon danaa ko teewee. Moom it démb ba léegi nii mboolem lettre yi bindoon yóbbu ko ci service yi, moom nga xam ne moo ko defoon, démb ba léegi nii ñu ngi may woo téléphone naan ma imam baa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أنت العليم الذي علمت حزبك ما فاقوا بطيبك ميدانا فميدانا. كون لي اليوم تيسيرا يسهل لي صعبا بإيجاد ما قد كان فقدانا. ثبت جناني وثبت منطقي وقني لحنا بإحدام ما قد كان ودانا. يسر لي اليوم يا وهاب جملة ما أرجو وهب لي تقديما ورجحانا. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليه وعلى آله. يا رسول الله أقفني سريعا بحفظ الله. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci turu Sëriñ Cheikh Abdou ibn Cheikh Mouhamadul Bachir bi nga xam ne moo fi toog jotaayu Sëriñ Bachir. Sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu waajuram yu tedd yi toog, di ko tàmbalee ci Sëriñ Cheikh Mbacke Diop, xalifa Sëriñ Omar bi nga xam ne moom la ñuy xoolee jëmmi Sëriñ Omar ji, di ko xoolee jëmmi seen waajur yu tedd yi fi nekkoon. Di ca teg Sëriñ Maxtaar Diop, bàyyam bu tedd bi nga xam ne lépp lu nekk ci moom lu nekk moo ko ci def. Di leen xamal ne kàddu yi muy yëkkati mi ngi koy wax ci turu mbooleem sëti Sëriñ Omar yi. Ginnaaw bu ñu boolee seen xol ba mu doon benn, ñu boole seen yéene ba mu doon benn, ñu boole seeni xalaat ba mu doon benn, ñu boole seeni kàddu ba mu doon jenn, ñu teg ko ci loxo. Kàddu yooyu nag mu jóge ci taw kër gi di Sëriñ Naar Xasan ñu fi nekkal Sëriñ Xasan te seen kër ba toog nee toog jotaay la. Jóge ci Sëriñ Bay Xarit Diop mi fi nekkal Sëriñ Abdoulaye Diop ak mboolem njabootu Sëriñ Abdou bi, Sëriñ Talla toog nee ànd ak Sëriñ Mbacke Diop Baye Fall. Sëriñ Xasan Nogay di fi nekkal Sëriñ Naar Xabar ak mboolem njabootu Sëriñ Naar Xabar Diop yëpp ñuy toog jotaay. Sëriñ Cheikh Makat ak Sëriñ Cheikh Malick ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Sëriñ Malick Diop ñu ngi nii toog jotaay ak njabootu Sëriñ Malick Diop yëpp. Waaye Sëriñ Cheikh Diop bi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Aliou ak Cheikh Moustapha mi ngi toog jotaay. Sëriñ Cheikh Abdou bi nga xam ne moom la ñu foofu kàddu gi teg ci loxo. Xool muy li imaam wax léegi, ayaa cheikhi wa ruuxi wa jussati wa jannati wa junnati ad'uka bi juudika wa karamika wa fadilatika wa rahmatika bi an taj'al nasli zakaran wa unsa min ibadillahi salihin. Mu wan ne kàddu boobu Sëriñ Omar waxoon Sëriñ Tuubaa.
Ñoom day ñoo ma ci sant bu wér a wér a wér, waaye nag bu ca Sëriñ Omar yemoon sax mu neex, waaye dajaa boole xattaa takuunu mimman laa yataxaddaru huduudullaahi, nga xam ne Sëriñ Omar ñàkk leen ñàkk koo xam ne ku ci bëgg a jàpp yi dana dëgg. Li tax ñu leen di sant nag yéen seen wéydu gii mooy ñoom day dañoo fay nekk nekkal ci seen wéydu yi, ngeen leen di xoole seen jëmmi wéydu yi. Ba tax na musu leen yëkkati dara ci péncum Sëriñ Omar bii lu dul ne da ngeen leen a woo ngeen seen doom yii di seen Sëriñ Omar yi diisoo ci ak ñoom te doyloo ci seeni xalaat ba lu leen wax na ngeen ànd ci ak ñoom. Te loolu fa ngeen ko teg nag mooy seenum teg alxuraan ak sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ko waxoon ne wa saawirhum fil amri fa izaa azamta fa tawakkal ala Allah. Ba tax na li nga Sëriñ Omar jëmbatoon te seen mag yu baax la doon ko suuxat, tàmbalee ko ci Sëriñ Asan mi nga xam ne daan wax ne mooy leen ci buumu Sëriñ Omar jii, mooy leen ci mbirum Sëriñ Omar mi mu jolli di jëm kaw te mu koy mukk, ba ci Sëriñ Abdoulaye, ba ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Omar, ba ci Sëriñ Basiir bi daan wax ne ku war a jiitu na jiitu, ku war a topp topp te du xam seenu cëram. Loolu day dafa yokkoo ci seen loxo waaye jëlewul ginnaaw benn yoon. Ñoom nag seen doom yi di seen Sëriñ Omar yi nee na ñoo ngi boolewaat seen bopp di yeesalaat seen njëbbal ci yow mi nga xam ne yaa fi nekkal Sëriñ Omar bi Sëriñ Cheikh Mbacke, di ñaan nga yàgg fi loolu tëwér yaa saraka ji di Sëriñ Maxtaar ba lépp lu ngeen yéene liggéeyal seen waajur wa Sëriñ Omar ngeen def ci la may seen doom. Waaye di ñaan nag ngeen nangul leen ko seen njëbbal gii ni nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa nangu la woon Sëriñ Omar njëbbalam gë ba ne ko Omar sa borom nee na ma nangul la. Waaye di yeesalaat seenu jaayante, di ñaan seen jaayante gii ngeen dugal leen ko ci inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim. Di wax ne ñoom day jaay nañu seenum njureel jënde ko ak taalibe, di barkeeloo ci waxi Sëriñ Fallu Mbàkke ña waxoon Sëriñ Tuubaa naan ko bi'tu bunuwwatiya bil iraada lakum li kay uxsaa bi xaar ay aada min ba'di mastaraytumuuhaa minni hadaytuhaa lakum bi ghayri. Di wax ne ñoom day jaayante nañu jaayante boo xam ne xàcc du ca am, wicc du ca am, dellu gannaaw du ca am, te lu mu yàgg yàgg du leen wax mukk la li di Seydina Muusaa waxoon Muusaa naan ko fadhhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun.
Sëriñ Omar dem ba lott ci cant gi, ndax roye ko Cheikhul Khadim ma waxoon ne hidayatuka li ayat sukuriya fil kunhi laka alhamdu ya fardan taalayta an sirri. Mu ne nag naa ko roy ci loolu, lott naa ci cant Cheikhul Khadim. Woo doomam ji ni wax Sëriñ Mouhamadul Habib, ne ko demal ma ci mboolem taalibe yi, ne leen ñëw santale ma Sëriñ Tuubaa ci xéwal yi ma defal. Laata woote boobu di man nag, Sëriñ Omar daal wuyu boroomam. Sëriñ Mouhamadul Habib bi mu dikkee ak lenn ci taalibe yi ñaan nañ ci fekk, waaye fekkuñu ko tëdd gi. Bis boobee nag moo doon bisu tey bii, moo tax mu war ci bépp taalib boo xam ne da ngaa yaakaar Cheikh Omar ak mboolem buntu kër boo ko mënta yaakaare ci kër gi, bu bis bi ñëwatee te nga mën koo teewe nga teewe ko, ndax li ci Sëriñ Omar gis ba woote ko moom rek moo ko xam, moog Yàlla ak Sëriñ Touba. Woote boobu nag du woote doom buñ sos wala taalibe wala sët, waaye Cheikh Omar moo ko woote boppam lu jiitu mu fi jugee. Ginnaaw loolu moo ne mi ngi ànd ak yéen ak yenn jàngat Miftahul Xuyuub. Te biir Miftahul Xuyuub boobee danañ ci xamee ne Sëriñ Omar ku ragaloon Yàlla la, doonoon borom xam-xam, doonoon jaamukatu Yàlla bu sell. Li tax mu ne ko ragaloon Yàlla la, muy laaj yooyu mu laajoon Sëriñ Tuubaa bokk na ci dee ak bàmmeel ak siraat. Ku bàyyiwul xel sa borom doo ko xalaat ba koy laaj. Sëriñ bi nee na dee googee ñu ngi leen koy fàttali, ndax Yàlla sunu borom moo wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu mos dund ku ne da nga mos dee. Kenn ku ne dee dana la jël si yóbbu la ñëw di waraat sa moroom, kon nan koy waajal ba la ñëw jël si. Seydi Muxtaar yi nga xam ne mooy rakam dina faral di wax benn bayit naan walaw ishta alfan summa alfayni ba'daha laa budda min yawmin tasiru ila qabri. Wala Yàlla may la nga dund 1000 bi at, dundaat 2000 bi at, bis dina ñëw ñu sànni leen ci bàmmeel. Bàmmeel boobu nag bokk na li Sëriñ Omar laajoon Sëriñ Tuubaa, muy loo xam ne waykat ba dafa waxoon ne Wutin wu ñaaw, amin wu ñaaw, te di ca jëf nag jëf ju ñaaw ba dee na jaax ñu xeere yow sànni fi bàmmeel raglu na. Am pax mu yaatu lool te xóot, boole lëndëm këris te wéet, lamboo ca biir yeneen i diis tër tër ba xam ne yàgg na. Sëriñ Fallu Mbàkke teg ci ne bàmmeel nii ku ci def ñu def la, ku ci deful ñu def la, kon def leen ci ba ñu leen cee def. Sëriñ bi nee na nan def ci biir bàmmeel jëf ju baax ji ba ñu cee def. Sëriñ bi nee na ñu ngi leen bàyyi loo xel siraat boobu xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ko Cheikh Omar na ko juróom-ñaari jaaruwaay la, jaaruwaay bu ne am na luñ fay laaj, waaye da koo bàyyi lee xel bu mujj ba, ndax fa la ñuy laaj xàq yi dox sa diggante ak nit ñi, te xàq yooyu nekk loo xam ne lu naqare mucc la, ndax jumtukaay yu bees yi dafa yombale nit ñi lu bari, yàqantey der, wuññeentey ayib, xeebante, xaw sutura jullit bu deful waxul. Moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit dëgg mooy ki nga xam ne mbokkum jullitam mucc ne sàkku daraja wala maqaama, comme ni ko Cheikh Khadim waxe woon ca Nahju Qadaa'il Haaj. Bokk na ci ay teggin nga gis ne yow yëlla woo dara ci màggal wala teral. Mbokk yi, ab taalibe bu ko alalam jey, bu ko xam-xamam nax wala bari duruus ba li ko war ci diggante ma sëriñam du ko matal. Sëriñ bi nee na ab taalibe fu mu mën a sukk jébbalu na ko doy sëkk wala muy wàllaane, ndax kër gu ne la fa ne Sëriñ Tuubaa moo ko fa def. Ku xeeb sa kër sëriñ nga xam ne Sëriñ Tuubaa nga xeeb, ndax moo séddale. Nee na it buñ jaawale fi sukk jébbalu ak wëllëre, terewul nag ngay ziyaara di demal ñëpp, di joxaatee ñëpp, waaye fi nga sukk jébbalu moom la nga fay def bu mu yem ak fu ñuy def keneen. Ñun nag am na ku ñu day sëkk muy Cheikh Omar, koo xam ne Serigne Touba gis na la, jàkkaarloo bi na la sama xarit nga, yow keneen nga. Serigne Touba ni ñàkke woon jot, ni mu bañe woon àddina, kum ne sama xarit nga, yow laneen nga. Kon am na ku ñu day sëkk muy Cheikh Omar, lan fi mooy jàpp ko. Yéemu ci mu ne ko murid saadix nga, xaasix nga, naasix nga li nafsi. Dellu waxaat ko ne ko Omar, sunu borom nee na mbaa Yàlla na nga ak ku la nangoo topp, kon nag nga nangoo topp ñu bokk suñu mbaa Yàlla gi, Yàlla nañ ci bokk. Dañoo Omar nag daf ñoo fàggul loo xam ne kenn ci ñun mënu ko fàggal boppam, mu ñu bokk ci ibadullahi salihin alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ku la fàggul li la sédduloo la dara. Ana nu war a nekk ak suñuy sëriñ ak lu leen war a fonke? Xanaa kay ñu sopp leen wala ñu sopp keneen, gën leen a topp ci keneen ku dul ñoom, gën leen a nangu ci keneen ku dul ñoom, di def seeni ndigal te bañ nekk ci lu ñuy tere. Ab taalibe nag bu dul jëfee ndigal du bàyyi tere, ab taalibe matul. Sëriñ Omar waxoon na ca Nasihatul Kaatib, murid dëgg mooy ki nga xam ne moomul boppam dara, léppam sëriñ bi moo ko moom. Dellu waxaat ne al muridu ka mislil mayyiti bayna yaday xaasilihi, murid dëgg dafa war a mel ne am néew bi nga xam ne mi ngi ci loxo gi day sang, du ko ne wëlbati ma, du ko ne dara. Sëriñ bi nee na du jeexal ay kàddu mukk te dénku leen li Sëriñ Tuubaa dénkoon Cheikh Omar. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon Cheikh Omar na ko Omar, dénk naa la alxuraan ak sunna, loo ci gis bu ko attewoo. Kon nee na bu nu woyofal alxuraan comme ni ko ñenn ñi di defee, ndax Sëriñ Tuubaa lu mu am ginnaaw Yàlla subhaanahu wa taala liggéeyal Rasulullah la amee ak alxuraan karim. Ginnaaw loolu mu ne ko Omar, maa ngi lay dénk liggéey ak jaamu Yàlla, ndax bu boole liggéey ak jaamu Yàlla sa àdduna dana yéwén, sa àllaaxira dana yéwén. Kon nee na bu nu doyalal jaamu Yàlla, lépp lu mënta nekk ba jaamu Yàlla jot nan ko wàcci dem jaamu Yàlla, ndax waxoon na ko Cheikh Omar ca laa tuusiran yaa saahibi hawaaka wa nafs wa dunya ala mawlaaka. Mu ne ko Omar, maa ngi lay dénk ne bul gënale sa bakkan mukk ak sa àdduna ak sa bànneex ci sa borom subhanahu wa taala. Ne ko Omar, ndigal lu mënta ñëw bu jotee ndigal Yàlla jot na nga bàyyi ndigal loolu dem di dem defi ndigal Yàlla, muy fa xadiman amra ilahi samadi ala siwaahu li tafuusa fi gadi. Waaye léegi nag ñu bëri dañoo gis ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di dellu di santaat Yàlla ginnaaw bi ñu boole Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu nuyu mbokk yi fi daje yëpp, di leen nuyu waa Kër Serigne Mokhtar, ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi may ko wér ak mboolem jullit yëpp. Di nuyu Serigne Cheikh Mbacke Diop mi nga xamante ni moo toogal sunu maam Cheikh Amadou Diop.
Jotaay xalifa di nuyu suñu maam Sëriñ Maxtaar Diop, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen, yàggal seen njaboot bu tedd yii fi ne. Man nag maa ngi koy wax seen xalifa léegi ne ko damay sant Yàlla bu baax a baax a baax mu ñëw ci kër ngir gis naa soppante ak bëggante ak toppante ngir jëmmi Serigne Touba. Gis naa ko ci kër gi. Gis naa ne kenn ku ci nekk wekk nga sa kilifa, warmal ko, def ko noo xamante ni wax dëgg Yàlla nit mënu ko weesu kilifaam. Te loolu lépp it tari njàngaleem Sëriñ Tuubaa la, ndax suñu maam Sëriñ Omar Diop maanaam jëfi Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa moo ci wone maninam, moo ci wone jëfam, moo ci wone mandargaam, moo ko def muy bunt lépp ci moom. Kon nu mel Sëriñ Tuubaa, ñun nag dañoo mos a jël Sëriñ Tuubaa ba tax leen lépp luñ gis loo xamante ni liggéey Sëriñ Tuubaa la, danañ ci xeeñ ci Sëriñ Tuubaa ngir def na fa lool, def ko feneen. Te sëriñ bay bari la, ku ci nekk def na fa loo xamante ni ña fa nekk bokkuñu leneen lu dul ñu ñàngal. Kon nag ñu dellu sant Yàlla bu baax, ñu leen sant bu baax suñu xalifa. Ñu bëgg it ñaanal ci barke Sëriñ Omar tuddee.
Mbokki taalibe yi, njabootu Serigne Omar gi, sëti Serigne Omar yi, Serigne Cheikh Mbacké dafa yónnee kaddu bu ko ñor bu bàyyi ko ci biir ñoom dem ci Serigne Maxtaar moom Serigne Omar Diaw bi. Bu ngeen déggee kaddu sëriñ bi ci cant ak ngërëm ak ñaan, jox na ndigal képp ku koy dégg mu taasu ci barkeb Serigne Maxtaar moom Serigne Omar. Serigne Maxtaar, Serigne Cheikh Mbacké sa wettal wi, Serigne Maxtaar Seck, Serigne Cheikh Mbacké sa xarit bi, Serigne Maxtaar, Serigne Cheikh Mbacké mi ngi xool Serigne Omar. Nee na dem ba fas sama kàddu da ko bëggoon a waxal boppam di la xamal ne nangu na ne yow lépp la. Ñaan ci barkeb Serigne Omar am war Serigne Maxtaar, Serigne mu ne mi ngi lay seetal sa gannaaw ca suuf sa Serigne Omar yi ngir ñoom de sant ko noonu la leen ko sant. Yéen jëlee leen seen i defee rafet na ci ànd ci ngeen ànd ak moom ci def seen Tuubaa. Nangu gi ngeen nangu nag kenn ko def bàyyi sa wàccuwaayu bàyyi ak dara ja ak maqaamam, yéen ñëpp ngeen jël seen bési bàyyi yi tàmbale ko ci seen Sëñ Omar bi nga ne gis na ko. Ñi ko fi jiitu woon gisuñu woon loola, waaye moom la ko Yàlla jagleel. Sëñ bi nag ma la xamal na la loolu tax na léegi moo leen doon soññ ci gàttal kër Sëriñ Omar, buntu kër bu ne, buntu kër Sëriñ Omar bu ne andi naa jël ñaar ñoom li ay teraanga kenn ku ne dem na ko woote mbooloo ma ci sa dara ak dara Sëriñ Omar, mbooloo teew ko jàng fa ay kaamil benn am fa ñu sant leela ko Sëriñ Omar. Loolu nag ñu ngi sant Sëriñ Omar ci sa dara di ànd ak yow. Yéen ñi nga xam ne yéen kuréel yi doon wax daanaka lu war a ko wax wax nañ ko. Te sëriñ bi toogaay bi yàgg na, dama doon ubbi rek seen jóg bi ma jox ko kàddu gi mu àggale ci ci des. Sëriñ bi nag sa doom sa sët Cheikh Abdou Mbacké kàddu incha Allah dina miir bi nga dégg ma dara bari. Sëriñ bi fii si biir kër gi mën a nekkal njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ñoom man maa mënul woon a jóg. Sëriñ bi Maxtaar ñaari doomam la fi yónni.
Mountakha moom Serigne Bassirou ndaw ñëw na, Serigne Moustapha Abdoulaye, Serigne Abdoulaye moom Serigne Souhaïbou, Serigne Amsatou Sa moom Serigne Bassirou moom Serigne Fallou, Serigne Fallou moom Serigne Modou Faty Khary, Serigne Fallou fekk Mame Mor Diarra, ñëpp ñëw nañu ànd ak yow bis bi ak ñaanal ci sa boobu fi bàyyi ko. Fédération ak daayira danaa bàyyi sax mu tënk loolu la mu ca war a wax ak Ousmane Fall wax ma ko ak waxi boppam. Ne na ngeen farlu ci jaamu Yàlla ak liggéey, na ngeen farlu ci toppante, na ngeen farlu it ci di muñ, tey jéggale tey jéggale. Nee na mi ngi ñaan moom sëriñ bi ci barke Sëriñ Omar, Sëriñ Omar ne mi ngi ñaan ci barke Sëriñ Omar, sëriñ bii président Mbacke su borom yàggal ko. Sëriñ bi nag li mu yéene mooy Sëriñ Maxtar, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom guddal sa fan ak sunu fan. Waaye seen bii ak doylo bi Yàlla mooy suñu njëriñ, seen bii ak doylo bi mooy suñu njëriñ. Yëg na nag yaa doyloo nga ko ndax bëgg a taxawee ñoom sëriñ Omar bu dem ko, waaye sëriñ bi nag Yàlla moo la fay, Yàlla moo la fay. Jullit bi nga tere joxe sa yitte ci kanam doomi Sëriñ Omar yëpp, yow nga ànd ak ñoom di nekk ci woon Sëriñ Tuubaa yi. La ko tàmbalee ci Sëriñ Assane ba ci Sëriñ Maxtar, kenn ku ne jot sa jëf ci yow te boobu nekk bu doon ko xam sama sëriñ. La ko tàmbalee Sëriñ Assane laa ba ci Sëriñ Maxtar, ku ne jot na wàllam ci yow ci sa jëf ci tere di yiw di seen ndekete booba sunu borom li mu la naroon mooy nga doon Sëriñ Omar doon nga ko nag, ñëpp nangu nañ, bu kenn ñàkk, bu kenn wax, bu kenn bu na ñëpp am, ñëpp am jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله صاحب القول لا إله إلا الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وجل بجاهه آخر الكلام لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. Ñu ngi delloo cant ak ngërëm ak nuyu di ko jaarale ci Sëriñ Xalifa mii ñu sagale kàddu gi ngir Yàlla ak liggéey bi ñu bokk, di ko teg ci loxol Sëriñ Cheikh Mbacke, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi moo rakkam yu sell bi te yëg leen ak mbooleem sëti Sëriñ Omar yi fi teew. Di sant Yàlla bu baax, ndaxte nit day bu jaayantee ak boroomam, jaayantee ko sëriñam, joxe boppam, moomatul ci boppam dara. Kon sama wax dama koy jëmee ci fédération bi en tant que président fédération biir réew ak bitim réew, di waxaale mbooleem président sëñ yi, rawatina bu diaspora bi te Sëriñ Xaadim jiite ko. Di leen wax ne nit ñi bu liggéeyee ba sëriñam ne ko jërëjëf, nga xam ne am na sas wu bees, amatul droit dellu gannaaw, engagé rek moo nu war, joxe sunu alal, joxe sunuy am-am ak sunu xam-xam, tey fas yéene sax ci di sàkku ngërëmal sëriñ, di sant bu baax ci Sëriñ Omar yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey. Di wax it ñu di ñu jéggal rek ci njuum tey bi yu mën a doon, waaye loolee day takk ci nit koo xam ne dafay nite, ndax borom bi dafa bind nit waaye taxul mu nite wala lu néew néew nite. Moo tax mu ne woon laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, bind nañ doomu aadama ci bindin mu rafet, waaye summa radadnaahu asfala saafiliin, man naa sàgg ne boppam, bañ a xam li ko war ba gën a suufi bañ. Illa allazina amanu wa amilu salihat, lu dul ndare ña nga xam ne am nañ xel, xam li leen war, di jaamu seen borom tey liggéeyal seen sëriñ. Mu dellu waxaat ne wal ASR, danaa giñ ci jamono wala ci tàkkusaan wala jamono bi rasul alayhi salaatu wasalaam dundee, inna al insaana lafi xusr, doomu aadama yi perte na, illa allazina amanu, lu dul ña nga xam ne xellu nan te gëm borom bi te topp ko ci sunna si Yonent bi. Yàlla na suñu borom dellu dimbali ci darje Sëriñ Tuubaa. Maa ngi jégalu ñëpp tey wax sama bopp tey baal àqu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.